Jaalibatul Maraaxib bi, Sëñ Tuubaa nee na bu ma dellusiwaatoon jamono, taqoog moom moo gën taqoog man, ndax lim man ci nit ku dul man mënoo ko ci te aw ma jot. Bi mu ko yeesalaatee ci, xam ngeen ni ci géej gi la ko taalifee. Booba nee na da doon xool digganteem ak boroomam, di ca roy ku ñuy wax Muhammadu Jazuli. Ba mu ko taalifee ba noppi, da ko sànni ci géej gi, wax ne bu ko suñu borom nangoo na dellusiwaat ci moom. Xam ngeen ne ba mu ko sànnee xaside gi, benn sàndar mu jox Moussa moo ko for jox ko Sëñ Tuubaa, waaye dara sikkul ci xaside ga. Bi mu ko yeesalaatee gànnaar it, jox ko mag ñi ne na ngeen ko yóbbu, da leen a wax ne armée yoo leen romb ñu teggi mbugal ma ba waxtu ba dellusi ci déwén, wala ku mel ni yéen jaar fa. Yàgg nañ ci wax ne sax kooku kër gu mu nekk bu fa amul kuy tux duñ fa laaj kenn dara. Moom Jaalibatu Maraaxib boo koy jàngit Yàllaa yore sab yar. Sëñ Tuubaa nee na loolu moom sama borom ñaan naa ko ba mooy amee sab yar. Wax na ca biir xasida gi it ne suñ borom da ciy bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa bashiranna bi nawmi afdala rusuli.